Ah, mbokk yi, mbir maa ngoog. Léegi nag kon gis nga lettre bi yàgg na 2 at. Lettre, mbokk yi, ëpp na 30 at. Bind boobu gis ngeen Samoon mi moo ko bindoon, signé ko, wane ni jaay nañu Yusuf sunu jaam bi. Sart bi mooy nañ ko génn dëkk bi, na dem Misra wala fu mu mënti dem, waaye bu mu dellusiwaat ci réewum Kanaan, tàqalikoo nag bis ni tey ay ñooñam. Lettre baa ngoog nag, ndax dinañ ko gëm?
بيتنا عبد وكان فتى مشاغبا وغير
Mu ni dañoo amoon ab jaam bu nekk ca kër ga rek, moom la mu sonal ñu.
إلا أن بعنا الفتى إلى المدعو مالك.
Léegi ñu daal di koy ñaan jaay rek.
بذلك طبعا من أجل أن نرتاح من شره.
Non, dañoo bëggoon mucc ci xale bi rek ak mbonam.
يعود إلى تلك القضية.
Moo tax ñu bind lii. Ah, na ba nañ dëgg jële. Allahu akbar.
بنيامين.
Benyamin.
ماذا يقول هؤلاء؟
Sa mbokk yi, li ñu wax noo ko gisee?
لا عالي المقام.
Ah, li ñu wax de amul.
نحن لم يكن عندنا عبد الاسم والوصف.
Ñun amuñu woon ab jaam. Amuñu jaam de, jaam ñoo am, musuñu ko am.
أبداً.
Amuñu loolu, musa am. Kon wet kon wax jëriñ na.
لم تكفوا عن قولكم الكذب بعد.
Nee na ko ba tey bàyyiwu leen fen, yéen a ngi fen ba léegi.
كيف وصل الصك إليك وإلى السيدة زليخة؟
Ah, sikki sàkk bi nag nan la wàcc ci ak Zuleyxa?
أنا أخذت السند من يوسف.
Maa ngi dëkk, maa ngi sukkandiku ci Yusuf.
يوسف نفسه الذي تم بيعه إلى السيارة.
Yusuf moom la ñu jaayoon.
أنتم ترون أننا نحيط بكل شيء خبرا.
Ba xam ngeen ñun lépp peeg nañ ko ci xam-xam. Jaar-jaar yëpp lañ xam.
لا يمكننا تصديقه.
Li nga wax mën ñu ko gëm.
وأن لكم الإحاطة بخبر
Nan ngeen mën a peege xam-xam yëpp?
من سؤال هذا الصواع.
Ah, xanaa nattukaay bi moo ma koy wax.
ولكن هل عرفتموه؟
Ndax xam ngeen nattukaay bi?
إنه نفس الصواع الذي تم إخراجه من رحل بنيامين.
Mooy nattuwaay bi ñu génne woon ca ndabal ca saaku kii bi Benyamin.
هذا الصواع يحدثني أحيانا.
Waaye ba xam ngeen nattukaay bi day wax ak man yenn saa yi.
وينطق هذا الصواع؟
Nattukaay bi day wax. Ñëw ko waay de, waaye ñu dégg.
لقد أخبرني بكل شيء بصوته هذا.
Nattukaay bi nee na ma lépp ci làkk ci kàddu ngoo ngeen dégg ci lay wax ak man.
تريدون أن أكرر لكم كل شيء أخبرني به؟
Su ngeen bëggee lépp loo xam ne wax na ma ko rek, ma wax leen ko. Allahu akbar tey.
يقول الصواع إن يوسف ضربه إخوته وبالغوا في شتمه وأنزلوا به الجراحات.
Nattukaay bi nee na Yusuf ay mbokkam ñoo ko dooroon, saaga ko. Ñu daal di koy nàccal.
يقول الصواع إنكم قررتم أن تقتلوه.
Nattukaay bi nee na Yéen da ngeen a tëraloon pour rey ko.
لكن لاوي حال دون ذلك.
Ko ñuy wax laaw yi nag moo ko mucc moo tax ba reyu leen ko, ngeen sànni ko ca teen ba.
فألقيتموه في غياهب الجب. ورأيتم أن تزعموا لأبيكم أن يوسف
Ngir Yusuf ngeen dem ci seen baay wax ko ni ko Yusuf da tili yi ñoo ko lekk.
أنا شهدت عليكم عندما عدتم بقميص أخي
Nee na ko loolu man fa la ma fekk, ndax ñoom ba ñuy ñë ba ñuy ñibbisi dañoo ëndaale benn yére nekk deret nekk ñu ni kii ko moom.
وزعمتم أن الذئب أكله.
أبدا، كلها أكاذيب.
Nee na yëpp day fen, day fen rek. Benyamin moo la wax fen yi yëpp, Benyamin moo la wax yëpp ay fen la.
صواعكم يقول الحق يا ترى طبول الفضيحة قد قرعت.
Nee na ko sa nattukaay day wax dëgg de. Ñun weer nañu ba pare.
تكلم.
Continuer say wax, ñu ngi lay déglu.
نسمعك يا عالي المقام.
Waxal, ñu ngi lay déglu. Nattukaay lu muy wax dëgg la.
لقد بعتم أخاكم يوسف السيارة التي كانت أخرجته من الجب
Nattukaay bi nee na ma da ngeen a jaay seen mbokk mi Yusuf ca waa gaa yi daan tukki.
ب18 درهما.
18 dërëm ngeen ko jaayee.
لقد بعتم أخاكم عبدا ذليلا.
Da ngeen a jaay seen rakk ji def ko jaam.
وقد غفلتم عن حقيقة أنه كان يذهب مختارا.
Ndekete woo yëgu leen ni dañ day dem dañ koy tànn.
وهو كان يعلم بأن رسالة عظيمة تنتظره.
Fekk am na lu rëy lu koy xaar, mooy Yàlla ko nar a tànn. Yëgu leen ko lu xew.
قامت السيارة بوضع الأغلال في يديه.
Tukkikat yooyu nag daal di koy jàpp, daal di koy yeew.
وجلبوه إلى أرض مصر.
Daal di koy takk. Daal di koy indi ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Misra.
وباعوه في سوق النخاسين.
Daal di koy jaay ci dëkk ba marché bu ñuy wax suuxu Naqasin.
أنا أدعى مالك.
Man maay Malik.
ذاك الذي أخرج يوسف مشتري يوسف.
Maa génne woon Yusuf ca teen ba. Man maa jëndoon Yusuf.
أتذكرون جيدا؟
Ndax yéen a ngi fàttaliku loola? Allahumma salli ala Muhammad.
اسمحوا لي أن أكمل أنا ما يخبر
May leen ma ma àggale. Ma àggale li nga xam ne moom la nattukaay bi di wax, man Zuleyxa.
بوتيفار عزيز مصر
Potifar xam nga nekkoon kilifa ak Misra.
قام بشراء يوسف.
Moom moo jëndoon Yusuf.
ورأى أن يهديه إلى زوجته زليخة.
Mu gis ni war na koo mën a may soxnaam Zuleyxa.
وهبك يوسف كهدية؟
Dalaa may Yusuf? Mun ko waaw.
كنت مولاة ليوزرسيف لسنوات.
Yusuf maa ko moomoon ay at.
وإنما شب في قصري واشتد
Ci sama pale la màgge, fa la dëgëre. Tey ndeysaan.
أنا أيضا ظلمته كما ظلمتموني.
Man tamit tooñ naa koy tooñ yu bari comme ni ngeen ko tooñee.
دبرت له المكائد ورميته في السجن.
Sàkkaloon naa ko ay pexe. Tëj naa ko ci kaso ay ati at. Fitna mu nekk teg nañ ko ko. Ndeysaan, mi ngi noonu di fàttaliku duma ya.
فليغفر لي الله.
Yàlla na ma Yàlla jéggal tooñ yooyu nga xam ni tooñ naa ko Yusuf. Man loolooy sama wàll ci wax ji. Na keneen ñëw.
قضى في السجن 12 سنة.
Def na ci kaso bi 12 at.
ذاق عذاب السجن وشقاء العمل في مقلع الحجارة لسنوات كثيرة.
Bépp bu jafe-jafe ci jafe-jafe yi kaso ak ay liggéey dañ na ko.
إلى أن رأى ملك مصر الحاكم العظيم أخناتون مناما عجز عن تعبيره كل مفسري الأحلام في أرض مصر.
Ba kilifa ak Misra gi Akhenaton gis ay gént. Kenn mënu kaa firi woon ca waa dëkk ba, kenn mënu koo firi ca borom xam-xam dëkk ba.
أنا كنت أعلم أن يوسف معبر عظيم، إذ كنت قد رأيت مناما في السجن وفسره لي بالخير.
Te man xam naa ne Yusuf ko mën a firi gént la, ndaxte damaa nekkoon ci damaa géntoon ci kaso bi ak gént mu firil ma ko firi gu jaar ci yoon.
فقصصت رؤيا ملك مصر على يوسف ففسره بالخير أيضا.
Ba ma ko nettalee buur bi nag, buur bi mu daal di firi gént buur ba.
لقد كان تعبير يوسف لمنام الحاكم سببا مهما في خلاصه من السجن، إضافة إلى تسببه في نجاة أهل مصر من القحط والهلكة.
Nee na ko firi googu muy firi gént ba moo tax ñu génne ko ci kaso bi. Looloo tax tamit waa Misra yëpp mucc ci li nga xam ni mooy bekkoor bi.
النبي يوسف هو زوجي الآن، ومنسى وأفراهيم هما ولدانا.
Yusuf moom ngeen di dégg mooy sama jëkkër, ñaar ñi ay doomam lañ, man maa leen jur. Kon kan mooy Yusuf? Ha huwa Yusuf. Al ixwaan, ha huwa Yusuf amamakum bi bahjatihi wa jamalihi.
ويوسف الآن عزيز مصر.
Kon Yusuf ren mooy fi mu nekk nii mooy kilifa ak Misra. Ah, léegi de leer na. Kon Yusuf a ngoog. Qaalu a innaka la anta Yusuf? Qaala ana Yusuf wa hada axi qad manna allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra almuhsinin.
يوسف، أنت يوسف؟
Yusuf a ngoog nag. Ah, ndax yow yaay Yusuf?
يوسف؟ أيوسف هو يوسف؟
Waaw waaw, man a Yusuf, kii sama mbokk la, Yàlla defal nañu xéewal.
أجل، أنا هو يوسف،
Man la de, man a Yusuf.
وهذا أخي بنيامين.
Kii mooy sama mbokk Benyamin,
أخونا الذي لم نرضى له بخلافة أبينا قد ورث من أبيه جبة الولاية وحزام النبوة.
suñu mbokk mi nga xam ne bëggaluñu ko woon lu baax. Moom moo donnu mbaxanam buur ma ca suñu baay, mbaxanam yeneen ci ga.
نعم، أنا هو أخوكم ذاك.
Waaw waaw,
لقد من الله علي.
Yàlla defal na ma xéewal.
من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Képp ku ragal Yàlla ca muñ rek, Yàlla la ngay def ca lu rafet du ko sànk. Kon ñaar yaa ngoog, at taqwa wa sabr. Allahu akbar. Ku ragal Yàlla ca muñ day, Yàlla du sànk say jëf.
أترى كيف نطأطئ رؤوسنا خجلا؟
Ñun ñu ngi sànk sëggal suñu bopp yi jaaxle rus.
والآن ما الذي ستفعله بنا؟
Léegi lan nga ñu war a def?
وما الذي قد يفعله الأخ بأخيه سوى العفو والتحنن؟
Waaw, mag am mbokk lan lay def mbokkam lu dul baale?
نحن كنا إخوانك، فلما فعلنا ما فعلناه بك يا يوسف؟
Ñun ñooy say mbokk. Lan moo tax kon lu ñu def ñu def ko yow Yusuf?
أما أنا فقد نسيت الماضي،
Man fàtte naa ko bu yàgg. Allahu akbar. La hawla wala baal naa leen bis bu ngeen ma dugalee ci teen
عفوت عنكم هناك في قعر الجب،
لكنني لا أريد أن يعفى عني.
balaa leen baal.
نحن قد ظلمناك حقك يا يوسف، فلا تفعل أنت ذلك.
Ñun ñoo la tooñ, ñun bu ñu baal. Bul def loolu, bu ñu baal.
فعفوك هذا يقتلني يا أخي.
Boo defee loolu daf may rey. Baal
هذا العفو هو أكبر عقاب يمكن أن تنزله بنا.
baal gi nga ñuy nar a baal mooy mbugal mi gën a rëy ci ñun.
أقسم عليك يا يوسف، أقسم عليك يا يوسف أن تعاقبنا، فأنا قد كرهت نفسي يا أخي، أنا قد كرهت نفسي يا يوسف.
Maa ngi waat ci, maa ngi lay waatal ci Yàlla. Mbugal ñu. Bañ naa sama bopp, bañ naa sama bopp yow Yusuf.
لعل هذا العقاب قد يكفر عني بعض ذنوبي، فهذا العفو أشد علي من أي عقاب آخر تنزله بي.
Boo ñu mbugalee rek mën naa far suñuy bàkkaar. Xanaa xamoo ni baal gi nga ñu baal mooy mbugal mi gën a tar.
أو حقا أنت تطلب العقاب يا لاوي؟
Ndax da nga bëgg ma mbugal la? Est-ce que dëgg la ci yow?
نعم يا نور عيني أخي، فإن لم تعمد إلي فتعاقبني فسوف أقوم أنا بمعاقبة نفسي.
Wallahi bëgg naa ko. Mbugal ma rek, dimbali ma. Soo ma mbugalul man dinaa rey sama bopp.
حسنا،
Duma ma rek, duma ma. Boo ma baalee du baax ci man.
إن كنت تريد عقابا فتقدم إلي.
Bu dee bëgg nga ma duma la, jege si ma. Ñëwal, ay demal. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen xool ga, xool gi ngeen di xool ñaari ba du jàkkaarloo yi. Yàlla ñu Yàlla may loolu.
اضرب يوسف،
Yusuf, door ma.
أرجوك اضربني يا يوسف.
Maa ngi lay ñaan nga door ma rek. Waaye kàddu gi mbokk yi, bët yi di yeneen bët la de, ñu bàyyi ko xel bu baax. Yenn saa yi nit yow, nit Yàlla jàkkaarloog yow ci ak xool def ci yow lu rëy, wala mu dindi ci yow lu bëree bëri. Du moom mooy dindi wala ki, waaye kattanu Yàlla mooy dindee ka def. Ndaxte nit mënulu boppam dara ba koy mënal moroomam. Waaye jëy ak gis moom suñ borom yàgg na ci defi mbir. Ndaxte bàyyi ma boobu ñuy wax mbonaat day lekk ba suur rek, xool doom yi ñu daal di suur.
أنا لم أحمل أبدا أي ضغينة في قلبي تجاهك وتجاه إخوتي.
Amul du nàmpal moom. Nee na man sama mbokk yi du ma leen def lu ñaaw.
أقسم بالله أقسم بالله إنك تستطيع أن تنزل بي أشد من هذا العقاب،
Yow baa xanaa baa xamoo ni rek ñun nar a mbugal ma gën a tar nga nar a wàcce ci ñun.
فإن لم تعمد إلي فتعاقبني على كل تلك الخطايا فإني أخشى أن أقوم بقتل نفسي، سأرمي نفسي في التهلكة.
Bàkkaar yi ma def yëpp boo ma def boo ma baalee dinaa rey sama bopp.
فهل لا قمت بتأديبي؟
Yar ma,
هل لا قمت بمعاقبتي يا أخي؟
yar ma, mbugal ma.
أنا كنت شاهدا على ما فعله بك إخوتي ولم أحرك ساكنا.
Liñ la doon def yëpp fekk woon naa ko.
أنا كتمت شهادتي لسنوات ولم أحدث أبي بما جرى.
Man maa nëbbu seede dëgg ga te xamoon naa liy dëgg.
مر الجلادين فليفصلوا رأسي، مرهم بأن يجلدوني بالسوط كي أكفر عن ذنوبي فيخرج الوحش الكاسر من كياني.
Wa digalal dóorkat yi ñu tàqali sama bopp ak sama baat nañ ma rey, ndax samay bàkkaar dem wax sagi daal di deñ ci man.
هذا الحياء يقتلني، هذا الحياء يقتلني.
Ba xam nga ni kerse gi def may rey. Dimbale ma rek Yusuf nga rey ma, dimbale ma wax te duma kari ñu duma mu wala ñu tàqali sama bopp ak sama baat.
هل هدأت لاوي؟ اهدأ يا أخي.
Maa ngi lay ñaan nga dal yow sama mag sama dalal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Ah mbokk yi, xamante ga feeñ na.
لقد التقيت بكم حتى الآن عدة مرات،
Yàgg naa leen a gis bu ay jamono ay gis naa leen ba tey.
عزمت مرارا أن أضمكم إلى صدري،
Yàgg naa bëgg jël sama dënn bi tàpp ko seen dënn yi ngir bëggeel gu ma leen bëgg ca Yàlla tax.
أن أضمكم لكي أسكن روع ألم الفراق القديم،
Yàgg naa bëgg a dajeek yéen ngir tàqalikoog deñ.
ولم أوفق.
Yéen ñëpp laa bëgg.
لم يكن مأذونا لي.
Waaye joxuñu moon ndigal nag pour ma feeñu leen, waaye gis naa leen bu yàgg.
أنا أحبكم جميعا يا إخوتي من صميم قلبي،
Sama mbokk yi, sama biir xol laa leen bëgg yéen ñëpp.
وكنت أعد الساعات رجاء أن أحظى بهذا اللقاء.
Doon naa xaar bis bii ñëw, bis bi ngeen del siwaat jàkkaarloog man. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah waa ji moo def mbir lépp nag. Mbokk yi, xool leen soxna yi nag ñoom tamit. Tadummu ixdaaha bi uxra. Wallaay ndeysaan, ma goog de. Moo tax gaay ni ko qaalu tallahi laqad atharaka allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Wallahi Yàlla gënale la ci ñun donte ñun juum nañu.
لا تفعل، فهذا يشعرني بالخجل. لا عفى الله عني إن أنا تسببت في حياء أخي.
Nee na bu fekkee day yóbbu naa leen ci kerse gi, Yàlla du ma jéggal.
أتشهد يا الله، أنا الذي أخطأت، أنا الذي عصيت، ويوسف الذي استحى.
Man maa def bàkkaar yëpp, lépp man la. Yusuf yow moom yaa set wecc, man maa def bàkkaar yi.
فهل الظالمون أمثالنا أهل للعفو يا الله؟
Est-ce que tooñkat yu mel ni ñun war nañ leen a baal?
أترى يا يهوذا أي رجل كريم قد ظلمنا؟
Ndax yow daa gis nga, xam nga ni nit ku tedd lañ tooñoon ñun. Allahu akbar. Ah waroon nañ koo nangu bu baax bu yàgg ba leen seen baay waxee ni leen kii day jëmm ju tedd la, tout tànk bii day jëmm ju tedd la, na ngeen ko bàyyi xel. Waaye booba ña ngay xëccoo ak xilaafa guñ dul jot, waaye di xëccoo alal, di xëccoo tamit daraja ak yooyu. Ma wax teel a nangu baax na. Am na lu mu ko yónni de.
سيدي، نحن لم نظلمك أنت وحدك،
Ñun tooñu la yow dong,
فالعذاب الذي لحق بأبي من فعالنا أشد بمرات من عذابك،
waaye tooñ gi ñu tooñ yépp mi ngi jóge suñu baay. Tooñ gi ñu tooñ la tooñ suñu baay.
فماذا عنه؟ فإلى من نلتجئ إن لم يعفو عنا؟
Ci kan la ñuy wéeru fi mu nekk nii? Ci kan la ñuy wéeru? Ñun amul fenn fu ñu wéeru. Tooñ nañ la, tooñal suñu baay.
أبونا سيعفو عنكم أيضا،
Seen suñu baay dana leen baal, waaye nag da ngeen di tuub nag de.
ولكن شرط أن تتوبوا.
لماذا لم ينتهي حزننا إذن؟ ولماذا طال هذا الفراق والهجر كل هذه السنين؟
Lan moo tàqalikoo yëpp, tàqalikoo yi lan moo tax mu yàgg?
أظن أن قضية جدنا إبراهيم وإسماعيل قد تكررت.
Ah la xewoon ci Ibrahim ak Ismaïl suñu maam moo baamuwaat rek.
أظن أن أبي قد ضحى بابنه إسماعيل مؤخرا،
Suñu baay day, suñu maam Ibrahim demoon na ba ñàkk suñu Ismaïl,
ولهذا السبب سيجمع الله بينه وبين ابنه إسماعيل.
ba mu boole Ismaïl ak Ibrahim nag ca la mbir ma doog a amaat nag.
علي القوم،
Lan ko yónni woon mbokk yi, ñu xool yére baa ngi nii. Seydina Yusuf yére bi la ko bàyyam jiitaloon.
من ذا يوصل هذا القميص إلى أبي؟
Yére bi ku ko yóbbu ci saa baay
أنا.
jeex na, jël na cër ba laa wee ngoog. Allahu akbar.
إن تمكنا من رد البصر على أبينا فأظن أنكم ستكونون قد كفرتم عن بعض خطاياكم.
Ah boo ko yóbboo dana delloo si gisug saa baay ga, te dana leen baal seen yenn bàkkaar yi, ndaxte mbégte lay doon ci moom.
إن استطعنا، وهذا طبعا أمر محال.
Loolu mënta nekk de, gisaat mënta nekk. Ndeysaan,
إرادة الله تجعل من كل أمر محال ممكنا.
bëgg-bëgg Yàlla mën naa nekk lépp loo xam ne ñu mënta nekk, Yàlla def loola.
قوموا،
Jeex na, ñaan moom amul lu mënta dindi mbokk yi, ñu bàyyi ko xel.
هذا هو القميص الذي أورثه جدنا إبراهيم لإسحاق، فورثه أبونا من إسحاق ووصل إلينا من أبي.
Lii mooy yére bi sama maam Ismaïl doon noon ci Ibrahim, sama baay doon ko ci Ishaq.
لاوي، اذهب بقميصي هذا إلى أبي وألقه على وجهه، فقد أراد الله لأبي أن يرتد بصيرا.
Laawi yóbbu ko saa baay. Yàlla bëgg na saa baay delluwaat gis comme na mu doon gise.
ارجع إلى أبيك وقل له أن يجمع بني إسرائيل وكل أقاربه ولينطلق نحو مصر مصطحبا خدمه وحشمه وأثاثه.
Soo demee saa baay ne ko na dajale waa banu Israël yëpp, njaboot gépp yëpp nañ daal di ñëw.
لقد فاتحت حاكم مصر أخناتون بالأمر، وعزمت أمري أن أسكنكم في منطقة مناسبة من ممفس.
Waxtaan naa ca kilifa Misra bi ndax ma dëkkal leen benn dëkk bu ñuy wax Memphis, fu yaatu la.
كوشن هي أفضل منطقة في الجوار.
Kushin nag mooy bërëb ba.
رأيت أن أبني فيها لبني إسرائيل مدينة لهم.
Waa banu Israël muy njabootu Yaqub yëpp fa laa leen dëkkal, ndaxte bërëb la boo xam ni am na ndox, am na lépp.
مالك، قم بتحضير الزاد والمركب لإخوتي.
Malik, waajalal kii ak waruwaayam pour mu mën a dem.
إلى لقاء قريب.
Incha allah ba ci gisawaat bu néew rek. Demal nga di sama baay ak njaboot gi yëpp, incha allah ñu ngi leen di xaar. Allahu akbar. Mbokk yi, laaw yi nangu na cër ba, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu ngeen toppee silsilaam, yaakaar naa àndoon ngeen ceeg suñu rak Mohamed Gueye. Laawi mi maamam, laawi mi mooy maamu Seydina Moussa alayhi salaam. Ci nangu gum nangu ak mbaax gu mu baax ak yàgg a protéger gum yàgg a protéger Seydina Yusuf, yàgg koo aar.
إن عودة البصر إلى عيني أبي مرهونة بهذا القميص.
Kon sama gisu baay ñi ngi ko tay la ci yére bii.
جد السير لتوصله سريعا إلى يعقوب النبي.
Ne ko góorgóorlu ci dox bi nga gaawal nga dem ci yonent bi Yaqub. Ndeysaan, nee na day sama baay ak gisam de mi ngi ko tay la, mi ngi aju ci yére bii. Kon ni yére bi dana gaaw ak gis saa baay incha allah.
في حفظ الله.
Mbokk yi, kii mooy maamu Seydina Moussa alayhi salaam.
إلى اللقاء.
Ci nangu gum nangu waaye yàgg aar Seydina Yusuf. Ngeen def na fi ay jamono moom tamit comme ne Malik defoon rek. Waaye gis nga bi ne kan moo yóbbu yére bi, moom mu njëkk a yëkkat loo xam ni man la. Moo tax wa saabiquuna saabiquun ulayka al muqarrabuun, njëkkante ji lu baax rek jiitu ci raw ca.
بلى يا ولدي، ليست ديار كنعان المعمورة كلها، ثمة مدن متعددة وبلدان يحكمها ولاة كثيرون.
Ñu xool nag sang baa ngay waxaat ak njaboot ga Seydina Yaqub.
وسيأتي يوم في آخر الزمان تكون فيه الدنيا كلها سلطانا واحدا وعليها حاكم أوحد.
Bis dina ñëw ci jëmmi jamono, dina am benn nguur bu fi nekk, kenn koy àtte, ñuy jaam benn yàlla.
ولا ريب أن الذي سيحكم الأرض ومن عليها هو خير الخلق، وسلطانه خير سلطان عرفه أبناء آدم قاطبة.
Kii àtte ci àdduna bi kooku mooy ki gën ci mbindeef yi, mooy yor nguur gi gën a kawe, ndax kooku dafa bokk ci ñu
ومن هو ذاك الحاكم الصالح؟
أنت جرشون ابن ولد شمعون.
baax ñi. Yow yaay sama doom, sama doomu Samuun.
نعم يا جدي.
دعك من ذلك يا بني، لكن أعلم أنه خير عباد الله الصالحين،
Ay loolu kii ñëw ci yonent bi mujj mooy ki gën ci jaamu yàlla yi,
وهو من أسباط خاتم الأنبياء والرسل الذي يبعث بالرسالة التامة.
mooy mujjantal yonent, moom lañ jox yonent gu mujj gi.
وهل تعرف نبي آخر الزمان يا جدي؟
Ndax da ngaa xam yonent bi jamono ju mujj ji?
أنت إشبيل ابن ولدي بنيامين، أعرفك.
Yaay Ishbil, yow yaay sama doomu Benyamin.
بلى يا حبيبي أعرفه،
Ah kay, xam naa yonent boobu bii ñëw ci mujj jamono.
والأنبياء يعرفونه اسما ونسبا، كيف لا وجميعهم بعثوا ليبشروا بظهوره.
Xam nañu turam ak askanam. Danañu bégal lii ñëw ci ginnaawam. Amul yonent bu fi jaar rek wax na ne yonent boobu dana ñëw.
لقد أسماه الله أحمد.
أحمد؟
Ahmad la tudd, sallallahu alayhi wa sallam, yonent baa ngoog.
أحمد؟
نعم بني، أحمد،
Sama kuy mujj ci yonent yi mi ngi tudd Ahmad, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
وهو من نسل عمي إسماعيل ذبيح الله.
Kooku sëtu Ismaïl la, ma nga xam ne moom la ñu doon war a rendi ca jotek seen maam Ibrahim ga. Ah kon lam leen doon leer jàng bindu tey bi mooy da leen doon wax kan mooy mujjantal yonent te dina ñëw ci jëm jamono mu yonent yàlla Muhammad.
يا لهذه الرائحة، أتراني لما ذكرت اسم أحمد فاح ريح الطيب.
Nee na ko damaa tudd turu Ahmad rek, muy Muhammad rek, xet bu neex daal di ñëw ci man. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
إني لا أشم ريح ولدي وحبيبي يوسف.
Maa ngi xeeñtu xetu sama doom ja Yusuf.
ماذا قلت أبي؟
Mbokk yi, nañuy julli ci yonent bi lu bare bari, sallallahu alayhi wa sallam, mooy bari gën a gàtt. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ala kulli xaal bari na ay siixa.
لا عجب إن رميتموني بالجنون، لكني أشم ريح ولدي يوسف.
Di ngeen ma def ni di ngeen ma jàppe dof de, waaye maa ngi xeeñtu xetu Yusuf de.
ولكن كفاك يا أبي، أين أنت من يوسف؟
Yusuf fu mu toll loolu lu mën a nekke.
أنت مخطئ، فنحن لا نشتم أي رائحة.
Da ngaa juum góor gi. Ñun xeeñtu wuñu benn xet.
لقد مات يوسف منذ عقود وأنتم الآن تشتمون ريحه.
Yusuf dee na bu yàgg, ba tey ngay xeeñtu xetam mu dee bu yàgg.
إنه لم يمت، ولدي يوسف لم يمت.
Déedéet, deewul de. Sama doom Yusuf deewul.
أنا لم أحسب ولدي يوسف ميتا أبدا، ولدي يوسف لا يزال حيا.
Yaakaaruma ni dee na. Mi ngi dund ba léegi moom Yusuf.
تذكروا مجلسنا هنا اليوم، إني لأشم ريح ولدي وحبيبي يوسف.
Xanaa yéen a ngi fàttaliku jamono ji. Maa ngi xeeñtu sama xetu doom ja, sama soppe ba Yusuf.
هل هذا واضح؟
Tey ndeysaan.
جل ما نفكر به هو أزواجنا وجوع أولادنا، وهو يفكر في يوسف.
Mu ni ñu koy fàttali kay mooy suñuy jaba jëkkër, waaye ñun sax daanaka ñun xamuñoo xam Yusuf. Ñun ñi daanaka ba Yusuf di kii ñun juddooguñu. Mbokk yi laawee ngeen noonu di ñëw. Waaye gis ngeen dars bi mu doon joxe tey, bind bi mu doon jàngale moom Seydina Yaqub mooy doon jàngale yonent bi mujjee ñëw, xaatimul anbiya wal mursalin, ci mujj ci yonent yi.
Daal leen di wax ba doom yi ni ko kookan la, mu ni ko ñu wax Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla yónni ci àdduna bi, yonente gu mat ga, waaye tamit mooy ki nga xam ni moo gën ci mbindeef yi.
أرجو لك سفرا غانما.
Rek ba mu waxee loolu rek xet ga daal di koy xeeñ, muy maa ngi xeeñtu xetu Yusuf bi may xeeñ.
أرجو أن أراك مع يعقوب النبي في المرة القادمة.
وداعا.
على أمل اللقاء.
Ñu ngi tàggoo nag di dem.
إلى اللقاء.
إلى اللقاء. أرجو أخطارك.
Kon laa wi jiitu na
أنا
إلى
leen, ñu ngi noonu di dem.
ممتن للطفكم ومحبتكم.
اللقاء.
إلى اللقاء.
إلى اللقاء.
إلى اللقاء.
نحن منتظرون.
Waaw, mooy au revoir, ila liqa mooy loolu, au revoir, ba kere ñuy gisewaat.
مع السلامة.
Loolu mooy ila liqa. Booy tàggoog nit ci arab da nga koy wax ila liqa, maanaam bu dee tàggoo la bu ngeen di yaakaar da ngeen gisewaat nag, mooy au revoir, ba kere ñu gisewaat.
إلى اللقاء.
Waaye gis ngeen ni Seydina Yaqub ba mu tuddee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mu ni xet am na xetu ko, xetu Yusuf mi ngi koy xeeñ jóge fa sori. Waaw, ma ngoog. Moom la leen alquran nettali: idhabu bi qamisi hada fa alquhu ala wajhi abi yati basira wa wa'tuni bi ahlikum ajmain. Waaw, ma ngoog. Yàlla loolu lay nettali, mu ni Yusuf nee na leen yóbbu leen sama yére bi ngeen sànni ko sama kanamu bàyyi, dana
لقد مضى من القحط 5 سنين.
إن لم تمطر السماء فلا بد أن يهلك أهل مصر.
gisam nga dana ñëwaat, te ngeen andil ma sama njaboot gépp.
لقد جف النيل. لن تمطر السماء قبل سنتين، هذا ما قاله يوسف.
Nga ne ko niil de, gis nga niil de fi mu nekk wow na, boo moytul bu affaire bi kon ne nii waa dëkk bi danañ dee ci xiif de. Mbokk yi, ngeen bàyyi xel jotaayu suba bi incha allah. Suba la ñuy tëj film bi, suba la ñuy tëj dernier jotaay bi, war ca dalal ay borom xam-xam incha allah. Waaye dañ koy teel a 8 heures rek incha allah, lu ci tegu ñu tàmbali balaa 9 heures incha allah. Bëgg nañ 8 heures bu jotee rek ñu tàmbali liggéey bi, dalal ci ay borom xam-xam yoo xam ni danañ jàngal nag jaar-jaar yépp incha allah, ndaxte alquran dafa wax ni mooy nettali bi gën a neex ci alquranul karim. Kon laaj na borom xam-xam yi nga xam ni Yàlla dogal nañu géeju ci xam-xam surtout ci alquran, ñu jàngat ko njàngat yoo xam ni ñëpp danañ ci mën a jariñu, ndaxte film la boo xam ni macha allah état dana ci gis boppam, ñi nekk ci état bi di liggéeyal nguur danañu nekk dana ci gis seen bopp, borom kër gi dana ci gis boppam, surga bi dana ci gis boppam, liggéeykat bi, commerçant bi, ku ci nekk ci bépp fànn boo yëngatu rek ci wàllu liggéey da nga ci gis sa bopp incha allah. Tax Yàlla mu ne woon yonent bi: nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayka hada alquran. Danaa la nettali nettali bi gën a neex. Ma ngoog.
إنه أخي لاوي.
Nee na kii Laawi la.
لاوي، لاوي قد رجع.
Laawi dellusiwaat na.
هو لاوي، ولكن لما هو وحده؟
Moom la de. Lu tax moom dong mu ñëw?
عاد لاوي.
Laawi dellusi na. Ah, ma ngoog de. Moom la alquran nettali: walamma fasalat al-ayru qaala abuhum inni la ajidu riha Yusuf lawla an tufanniduun qaalu tallahi laqad qaalu tallahi
السلام عليك.
أهلا بني، أهلا بني.
innaka la fi dalalika alqadim. Maa leen di nuyu yow sama doom.
مرحبا أبي.
Baay maa ngi lay teeru di la tatagal, di kontaan ci yow.
آه، لاوي، هذا أنت يا بني، لقد استبد بي القلق عليك.
Laawi, yaa nekk nii.
كم أنا فرح برؤيتك يا أبي، كنت قلقا عليك.
Ah, sama xol xawoon naa jaxasoo. Baay man tamit noonu laa la nammee woon, noonu laa jaaxle woon.
إني لأشم ريح يوسف.
Waaye maa ngi xeeñtu xetu Yusuf de.
هل جلبتم يوسف معكم؟
Ndax da nga andi Yusuf?
اهدأ يا أبي، اهدأ.
Baay dalal, dalal.
لم تخطئ ولم تصب، جئتك بعلامة من يوسف.
Juumoo, li nga wax yépp noonu la. Man ci Yusuf laa jóge. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah.
علامة؟ أي علامة؟
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
لقد جئتكم بقميص يوسف يا أبي.
Andil naa la Yusuf, yére Yusuf ba.
الرداء الذي لونه بلون الفضة ويلمع مثلها؟
Ah, couleur bu bleu bi la bi ma gisoon la, bu verte bi.
نعم، إنه هو، فأنا أعرفه جيدا.
Waaw waaw, man xàmmee naa ko, moom la.
هذا هو رداء النبوة، عليك أن تخشع وتبادره باحترام.
Lii mooy yéreem no, lii mooy den denc ndonnu yonent ga.
هذا الرداء لجدي إبراهيم، وقد دفعه لأبي إسحاق، وقد أورثني إياه قبل موته.
Sama baay moo ko jële woon ci Isxaaq, Isxaaq joxoon ma ko.
هذا ينبغي أن يكون بحوزة يوسف. من أين جئت بالقميص لاوي؟
Lii kon ci denc bi Yusuf la.
يوسف هو الذي أعطاني القميص يا أبي.
Yusuf moo ma ko jox pour ma jox la ko.
يوسف،
يوسف؟
ماذا قلت بني؟ أحقا ما تقول؟
Loo wax nga ni
ما الذي أصاب يوسف؟
Yusuf lu ko dal?
يوسف لم يصبه شيء يا أبي، بل إننا وجدنا يوسف.
Yusuf dara jotu ko.
أخي يوسف هو نفسه عزيز مصر. عزيز مصر هو يوسف ضالتنا.
Yusuf mooy kilifa ak Misra ga. Sa doom jëreeroon léegi mooy kilifa ak Misra. Allahu akbar, allahu akbar.
ماذا أصابك يا أبي؟
Ah, jël bii de bokkut ak jël yam daan daanu.
بالله عليك هل
أنا بخير.
Dellu mbégteel nee na maa ngi ci jàmm.
الله، ماذا دهاك؟
Maa ngi am jàmm bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim.
إذا أين هو يوسف؟
Ana Yusuf kon?
أنا أحمل ذكرى سيئة من دخولكم علي حاملين قميص يوسف.
Ah.
ذات مرة دخلتم علي حاملين قميص يوسف
Maa ngi fàttaliku ñaawteef ba ngeen defoon, mooy benn bis dugaloon ngeen ci man yére boo xam ni da ngeen waxoon ni Yusuf til yaa ko lekk.
هذه المرة أيضا جئتموني حاملين قميصه من غير أن يكون معكم. الويل.
Tey tamit ngeen indilaat ma yére bi te àndut ak yéen.
فهو عزيز مصر.
Mooy kilifa ak Misra.
لقد حذرته من أن يدفع هذا القميص إلى أحد من الناس، لماذا أعطاك إياه؟
Lan moo tax mu jox la yére bi?
القميص من أجلكم أنتم. قال أخي يوسف إن هذا القميص يمكن له أن يشفي أبي ويرد عليه بصره.
Nee na yére bi, Yusuf nee na yére bi moo lay faj, mooy delloo ci sa gis.
القميص سيشفيني مما أعانيه.
Kon mooy dindi lépp lu ma amoon ci ay jafe-jafe, ay tolof tolof.
ألم أقل إن ليوسف الولاية علي؟
Waxoon naa leen ni Yusuf am na kilifteef ci ñun ñëpp.
لولا ذلك لما أمكن لقميصه أن يشفي العلة التي في عيني.
Kon bu Yusuf nekkuloon kilif, bu amuloon kilifteef ak wilaaya ci man, kon yéreem du ma mën a faj. Dëppoo na yére ba mbokk yi. Allahu akbar.
يا إلهي.
La hawla wala quwwata illa billah. Tey ndeysaan, ah mbokk yi, ñu bàyyi xel cër bu mag joxe, dencu mag bu mu génne dañ ko bàyyi xel bu baax a baax, surtout denc boo xam ni mag ma yàgg na ca jaamu Yàlla. Bari na yére bu la mag jox nituk Yàlla, mu yàgg cee jaamu Yàlla ay at, yàgg cee wéetal Yàlla, denc ko fu xóot, ñu denc ñu dem ba mbir ma ñëw, ñu daal la koy jox.
وماذا يعزب عن العشق؟
Gis na, jeex na. Nee na mbëggee lu muy wane.
وماذا يعزب عن العشق؟
Waaw, cofeel.
مبارك لك يعقوب.
Cofeel yow Yaqub.
أنا أشم ريح ولد يوسف منذ 10
Lu nekk lay joxe. Mu ne sama xeetu doom ja daal laay xeeñ fukki ayaat yu bari.
نعتني الجميع بالجنون.
إنهم لا يألفون عالم العشق.
Ñoom xamuñu dul monde cofeel.
انطلقوا بقميص يوسف من مصر منذ 10 أيام.
Nee na ko ay fukk ay at wala ay jamono lu teg yére baa ngi woon ak Yusuf, ñu jële ko fu muy ñëw.
أشم ريح يوسف وهي في طريقها إلي منذ
مررت بالجب الذي فيه يوسف ولم تشم ريحه.
Nee na ko yow Yusuf
لماذا شممتها اليوم من مكان بعيد؟
Nee na ko Yusuf ñëwoon nga ba tiim teen ba mu nekkoon ci xetam xeeñu la.
لأنك لم تكن
Mun ko kon lan moo tax mu jóge fa soriw dama xeeñ?
كإدراكك لها اليوم.
Nee na ko tey ngay doog a am martaba ba nga martaba ba tey nga koy doog a ràngoo nag. Allahu akbar.
يوسف له الولاية على أبيه.
Yusuf am na kilifteef ci baayam, ab cër ca Yàlla bu baayam amul.
النحيب على فراق الولي، وهذا النحيب والانتظار أوصلاك إلى مقام من مقامك السابق.
Nee na ko wétli ko gën a wétli ko xolub Yusuf moo lay yëkk ci martaba ba nga àgg foofu.
فعشق الولاية يرد البصر إلى كل باصر.
Ndaxte bëgg nitu Yàlla, bëgg kilifteef ak cër bu jóge ci Yàlla moo lay yóbbu ba nga am martaba bii nga xam ne tey sa doom yéegal na la fa, jaare ko ci kattanu Yàlla. Dégg nga, da nga waxoon, nee na ko ñëwoon nga ca teen bu Yusuf nekkoon te gis ca xetam xeeñu loolu. Mun ko kon lan moo tax mu nekk ca Misra ay nga xam ne weer a koy weer la ko gileem yi dox, xetam doog maa xeeñ?
أراكم جميعا.
Mun ko cofeel googu nga amoon ci Yusuf ak bëgg gën ko bëgg dañ ko wéttalikoo, loolu moo la yéegal tey, yéegal na tey martaba.
أجل يا أولادي. عدت بصيرا بفضل من ربي وقميص ولد يوسف.
Ci ngëneel Yàlla daal tax na may gis. Sama yére Yusuf bi fa la ko Yàlla jaarale.
وهل يعصى على القميص الذي وقى إبراهيم من نار
Yusuf bi moom la yére bi la Ibrahim yoroon, doon ne woon ko ci Ismaa Ishaq.
إلي بصري؟
يا إلهي.
Moom la Ishaq yoroon, doon ne ko ci Ibrahim.
شكرا لك يا ارتد
أين إخوته؟
لا تقلق، سيأتون يا أبي.
إليك بصرك.
Ñëppay ñëw. Mun ko ana sa mag yi ci des? Mun ko ñu ngi ñëw.
هل يوسف معهم أيضا؟
Yusuf mi ngi ànd ak ñoom?
لا يا أبي، سنذهب إليه بأنفسنا ونصطحب كل أهلنا وأموالنا.
Déedéet. Nee na nañu jël suñu njaboot gépp ñu yóbbu leen.
اللهم لك الحمد.
Yàlla maa ngi lay sant.
الحمد يا الله.
Yàlla maa ngi lay sant. Allahu akbar. Ah mbokk yi, famille bi ñu bëgg sujudu sukkur lañ, mooy sujud bi nga xam ne bu la Yàlla defalee xéewal nga sant Yàlla. Ndaxte nit ki amul lenn dul bu Yàlla defalee xéewal mu sant Yàlla. Te suñ borom subhanahu wa taala ne na woon wasjud waqtarib, sujootal nga jege Yàlla. Kon bu la Yàlla defalee xéewal nga sujjoot sant ko Yàlla, loolu xéewal gu rëy la. Sunnatun min sunanil anbiya alayhimu salaam, sunna yonent yi njëkk yi la woon, waaye tamit wane ni Yàlla ak wane mbaaxu Yàlla.
ألم أقل؟
Waxoon naa leen dey.
أبي ليس هنا.
Nee naa leen sama papa nekku.
هذا بيت الأحزان، لكن أبي لم يعد حزينا.
Ah suñ baay ëllëg kay fi may këru ñu jox rek, waaye suñ baay jàqatul de.
عيني أبي قد أبصرتها فعاد إلى البيت بعد
Sama bët baay daal ñu ngi gis léegi, gis ngeen daal làqatoon ca ginnaaw.
تقولون؟
أجل أجل.
كنت أعلم أنكم ستعودون اليوم، فقد جئت إلى البيت مرتقبا.
Xamoon naa ni di ngeen ñëw, moo tax ma leen doon xaar.
أراكم هنا.
سلام يا عزيز أبي.
Yow sama doom.
أنا مسرور إذ إني رأيتكم مجددا.
Baay, bu ma la gisee kontaan naa.
أبي.
Baay booy.
شفيت عيناك تماما.
Say bët yi day wér na.
أنت تبصر.
Yaa ngi gis léegi.
هذا من بعض معجزات قميص أخيك يوسف يا ولدي.
Sa mbubb mi rakk ja sa mag ja Yusuf ndeysaan.
السلام عليك يا أبي.
السلام عليك يا أبي.
انظر إلى أبي إنه يبصر.
عينا أبي تبصران.
Bàyyi bëtam yaa ngi gis.
لقد ارتد بصيرا.
ارتد أبي بصيرا.
عاد البصر إلى عيني أبي.
Ah waa bët yi dellusi na de.
السلام على نبي الله.
وعليك السلام.
السلام عليك أبي.
السلام عليك يا أبي.
Cay ndeysaan, ah fatooti na de.
هيا.
Kon léegi day jóge ci baytul ahzan, léegi fan lay dellu? Ma ngay dellu ca këram ga. Fii mbokk yi fi la ñu jaaroon yóbbu Seydina Yusuf, fii la gaa yi jaaroon yóbbu Yusuf, fa lay dellu nag. Waxoon na leen ni danaa toog ba muy tabax kër googu la leen waxoon baytul ahzan nii muy këru njàqare gi, danaa fi toog xaar Yusuf ba Yusuf ñëwaat. Fa Yusuf jóge woon, fa Yusuf jaaroon ngeen yu sànk ko, foofu laay toog xaaraat fi Yusuf mu ñëw. Waaye du Yusuf jëmm ji mooy ñëw, waaye mbégteem Yusuf mooy ñëw muy yére ba. Kon néeg boobu wan ko foofu mu toog, néeg bi ko wan ginnaaw mooy néeg bi nga xam ni fa lañ ko waxee woon ni ko dañoo sa doom
ألست مسرورا؟
بلى،
ji till ya lekk nañ ko, boo muytul fa lay dellu.
لكن ذكريات الماضي المرير تنغص علي فرحتي.
Kon sama mbégte daal ñëwaat na, xanaa kontaan ak mu ni ko waaw waaw, njàqare yi weesu na indi na waat na sama mbég.
هل أبي حزين؟
Ma bàyyi daa mel ni ko jàq de, loolu kay lu am la,
هذا مؤكد، خصوصا أنه الآن قد أصبح على علم بقبح الذنب الذي ارتكبه أولاده.
parce que wóor na ko ni doom yi bàkkaar def bàkkaar bañ amoon bañ defoon leer na léegi, dëgg gañ ko doon nëbbu feeñ na, looloo ko tax a mer. Mag mu mën a yar la ndeysaan. Allahu akbar. Góor gi fatoote ne de. Ngeen fii la mbokk yi daje woon ni ko nag léegi sa doom ja till ya lekk nañ ko. Moo tax comme que bisaara bi ñëw na,
أبي غاضب جدا.
sama papa mer na de.
أشكر الله أني لم أكن شريكا لإخوتي في ذنبهم.
Maa ngi sant Yàlla bi ma boolewul ci ñu doon def ñaawteef yooyu.
لطالما دعوتكم لتستغفروا الله وتتوبوا،
Mu ni tuub leen dellu ci Yàlla yéen samay doom. Waxoon naa leen ko,
لطالما قلت لكم أن تفشوا حقيقة ما جرى فتخلصوني من حزني.
waxoon naa leen ngeen wax li xew dëgg, ngeen feeñal dëgg gi. Waxoon naa leen xam naa ci Yàlla lu ngeen xamul.
نعلم يا أبي، نعلم أننا أخطأنا وعملنا سوءا وظلمنا أخانا يوسف.
Xam nañ loolu bàyyi. Ñun ñoo juum, ñoo tooñ suñu mbokk Yusuf.
مع ذلك كله فنحن نطلب عفوكم عنا.
Dañuy bëgg yow bàyyi nga baal ñu. Ndeysaan.
عليكم أولا أن تتوبوا إلى الله تعالى وليس إلي.
Yéen bala ngeen a tuub ci, bala ngeen maa baal da ngeen a war a tuub ci Yàlla ba pare.
لولا خوفنا من الفضيحة بين الناس لكنا اعترفنا بذنبنا منذ زمن.
Bu lu woon li ñu ragal weer gi ñu weeru ci nit ñi, kon danañu wax dëgg.
الخوف من غضبكم حال دون اعترافنا بالحقيقة، وإلا لأفصحنا.
لكن الله كان مطلعا على أعمالكم وأفعالكم.
Seen jëf yépp, seeni jëf, seeni wax, Yàlla nga ko doon Yàlla nga ko doon gis.
أنا أسألكم عن السبب الذي منعكم من أن تتوبوا إلى الله في خلواتكم وأن تستغفروه في عزلتكم.
Waxoon naa leen sax bu ngeen mënta tuub ci mbooloo mi, ngeen ku nekk fa nga wéet nga tuub ci Yàlla, bañ a nëbb dëgg. Mag du fàtte, gis ngeen denc ba lay jëli. Allahu akbar. Ah, moo tax yarkat gis nga dey, ndax xàmmee ngeen yére bi?
هل تعرفتم إلى هذا القميص؟ إنه قميص يوسف الملطخ بالدماء.
Lii mooy yére Yusuf ba ngeen taqaloon deret.
نعم، لقد احتفظت به لمثل هذا اليوم، لليوم الذي تكشف فيه الحقائق على الملأ.
Te bis bi laa doon xaar, bis bi nga xam ne dëgg dëgg géppay feeñ, bis bi laa doon xaar.
يا له من ظلم أنزلتموه بأبيكم.
Xoolal li ngeen wàccee ci ay musiba sama baay.
ألم تقولوا إن أخاكم يوسف قد أكله الذئب؟
Yéen a waxoon ni Yusuf ci lii ñoo ko lekk, yéen a waxoon dee na. Coy ndeysaan.
أردتم الحؤول دون علو شأن يوسف، أليس كذلك؟
Yéen Yusuf cër bi ko Yàlla jox ngeen doon bañ.
أردتم الوقوف بوجه إرادة الله؟ ألم تخجلوا؟
Xanaa rusu leen, xanaa jàqu leen.
يوسف قد عفا عنا،
Yusuf baal nañu yow baay.
فإن أنت تكرمت علينا وعفوت عنا
Boo ñu bëggalee teraanga baal ñu yow baay.
فلا شك أن الله أيضا سيعفو عنا ويصفح.
Wóor nañu ne may boo ñu baalee Yàlla dinañu baal.
أذيتموني وفجعتموني قرابة 40 عاما، والآن تتوقعون مني أن أصفح عنكم بدقيقة لسان؟
Yéen lu mat 40 at ngeen tooñ ma, jàkkàccel ma, ngeen yaakaar ni dinaa leen baale noonu, te yomb lool.
اذهبوا اذهبوا،
Dem leen seen yoon,
لن أصفح عنكم إلا أن تكووا برهة من الزمن بنار خطيئتكم.
duma leen baal mukk lu dul ngeen andil ma ay preuve ba tey.
أنك لن تعفو عنهم.
Boo xam dana mën a deñal samay njàqare.
هؤلاء الجهلاء لا يقدرون نعمة العفو الذي يمنح بسهولة ويسر.
Ñii xamuñu xéewal gi nekk ci baalu ni mu yombe.
عليك أن تخافي من أن لا ينالهم عفو الله تعالى.
Ñii yeyowoon sax njëgalu Yàlla. Ñi baaxuñu. Ah, falamma an jaa albashiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna xatiin. Nettali baa ngi noonu. Yàlla mu ni ba mbégte ma dikkee ñu andi yére ba baay ja daal di gis, mu sànni ko ca kanamu baay ja, baay ja daal di gis. Te la leen wax nii ndax waxuma leen ni woon xam naa ci Yàlla lu ngeen xamul. Ñu ne ko kon bàyyi baal ñu suñu bàkkaar, ñun ñoo juum. Aaya yooyu mooy 96 ak 97 suratu Yusuf.
بنيامين، لك عند أبينا مقاما محمودا،
Yusuf, ah yow am nga ci suñu bàyyi cër bu kawe, ndax doo ñu defal intervention ñaanal ñu njekk, mooy shafaa.
فهلا شفعت لنا؟
أو علي أن أشفع؟
Est-ce que man maa leen ñaanal njekk?
نحن نعلم أنك قد عانيت في فراق أخيك،
Xam nañ ni sonn nga ci tàqalikoog sa baay ak jige ko lool, bëgg ko lool, waaye ñun say mbokk lañ tamit.
لكننا نحن أيضا إخوتك.
Ah demal xool na mag ja mu def mu junj ko ni ko mën ngaa dem, amaana boo leen jéggaloo suñ baay, boo ñaanee suñ baay may la. Intervention ngi noonu, loolu la ñuy wax shafaa, mooy ak rammu, wolof di ko wax ak tinu, mooy ku la ñaanal njekk rek yaakaar ni moom ki nga war a àgg mënoo àgg ca moom, wala la ngay ñaan du la ko may nga jaar ci keneen, di ko dimbali ma nga dew ci di nga wax ak moom ndax mu nangul ma. Noonu la ñu def ci
ماذا تريدون؟
lan ngeen bëgg?
لن أصفح عنكم بطرفة عين بعدما شحنتم صدري حزنا وألما وأسلتم بدل الدموع الدماء.
Baaloolu ma leen lu tolloog tarfatal ayn. Waaw, sama rango ñi ngeen tuur,
لربما أفلح تعاقب الأيام في أن يلين قلبي المثخن بالجراح فأعطف عليكم.
sama xol bi il faut ma féexal ko ba ay faut ma féex, toog ba mu féex ma doog a seet nu may def ak yéen.
أبي، هذا أنا بنيامين.
Man la sa doom Benyamin, dugg sil.
ادخل بني.
Ndeysaan mbokk yi, xale bu nekk war naa góorgóorlu déggoog sa baay, bëgg sa baay, jàppale ko, dimbali ko ba lu mer mer bu kenn boo ñëwee rek mu daal di bàyyi. Waaye merloo kilifa baaxul, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mbokk yi.
أبي، جئتك مستشفعا لإخوتي.
Ngeen damay sàkku ndimbal nga baal sa sama mag yi.
كيف تستطيع أن تشفع لهؤلاء؟ كيف لك أن تنسى الجريمة التي اقترفوها بحق أخيك وبحقك أنت وبحق خالتك ليا وبحق هذه العشيرة كلها؟
Xanaa da ngaa fàtte njuumte yiñ def ak xaq biñ def, niñ amele sa ba sa niñ la amele ak amel ko sa tante Laya ak sa njaboot yëpp.
على حد ما أذكره يا أبي، فأنتم دائما ما كنتم تعتبرون مكائد الشيطان هي السبب في خطاياهم.
Ba xam nga ni bàyyi yëpp pexe seytaan la.
أتراه هينا أن يكون المرء ألعوبة بيد الشيطان؟
Nit warta nekk fowukaay ci loxo nangu, warta nangoo nekk fowukaayu seytaane.
هل يجوز لأولاد الأنبياء أن يتبعوا خطوات الشيطان؟
Waxoon naa leen bu leen topp tànki seytaan, te loolu mën na leen andil mbugal.
أم يجدر بهم أن يعاقبوا على ذلك؟ اذهبوا، اذهبوا حتى يأذن لي ربي، اذهبوا.
Demal leen, dem leen ba Yàlla jox ma ndigal ci baal leen wala ma wala leneen lu ma def, waaye dem leen daal fi mu nekk nii daal sama xol nangoogu leen, dem leen ba kër Yàlla di ma jox ndigal. Tey ndeysaan mbokk yi, baay ji mer na de. Nañu moytu merum waajur mbokk yi, mën naa dugal nit safara. Nañu moytu merum waajur, nañu fexe bay bégloo baay di bégloo yaay, waaye tamit mag bi nga xam ne moo fi nekk palaasu baay ñu koy bégloo. Ku am sa baay mu génn àdduna, sa mag des fa, mooy jàpp mooy sa baay.
كنت أنازع أمام أعينهم وأكابد ألوان العذاب قرابة 40 عاما كالطير المذبوح.
Saa yu ma xoolee seen bëri rek di fàttaliku jafe-jafe yi ma am, mbugal biñ ma mbugal.
ذرفت الدمع في فراق أخيك يوسف، ابيضت عيناي
Tuur naa ay rangooñ ngir tàqaliko sama jooju.
لكن أيا منهم لم يرحم شيبتي.
Kan moo kan ci ñoom?
لو قالوا كلمة، لو أنهم قالوا كلمة واحدة لسكن روعي وانتهت معاناتي.
Kenn ci ñoom yërëmul yërëm mag sama bijaaw. Waxuñu sax benn baat bu boo xam ne dalal na sama xel. Amul benn baat bu njëkkër pour dalal sama xel. Kon ñi seen xol yi wow na.
أعذرني يا أبي، فلولا أنهم أصروا لم آتك مستشفعا.
Bàyyi bu fekkoon ñoom jéggalu kon réccuwunu, kon du ma ñëw di la jéggalu.
لا شك عندي أبدا في أن ما يفعله أبوك فيه صلاح إخوتك وخيرهم.
Baa xam nga ni li sa bàyyi def baax na ci ñoom.
أنا أشكر الله على أن هذا الفراق قد انتهى بالوصال.
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne tàqalikoo googu mujj na ci jokkoo.
أفلا يأمر أبونا بالاستعداد؟ فأخي يوسف بالانتظار.
Ah bàyyi kon da ngeen préparé, Yusuf mi ngi ñuy xaar, nañu préparé dem nag nga gisee ak sa doom. Allahu akbar.
علينا أن نذهب إلى مصر.
Kon dañu war a dem Misra.
مصطحبين الأولاد والأحفاد والأموال.
Dañuy yóbbaale sët yeeg doom yeeg ñëpp.
خصنا أخي بناحية كبيرة في مصر بجوار مدينة ممفيس.
Préparé moom Yusuf préparé nañu, waajal nañu ak dund gu yaatu foofu ngir ñu dem ca moom. Allahu akbar. Ndeysaan, gis nga doom ji day doom ji mën a dalal baayam la. Gis nga la baay ji wax.
سننطلق صبيحة يوم غد.
Kon tey suba bu ñu xëyee suba la ñuy dem.
نادوا في الجميع ليشدوا الرحال ويتهيأوا للسفر.
Waxal ñëpp ñu takk bagage yi préparé.
قولوا لهم أن يلبسوا من الثياب أجملها وأن يزينوا أنفسهم، فأنا أريد ليوسف أن يباهي بنا أشراف أهل مصر وكبراءها، فهؤلاء قد يعيب عليه قائلين إن أهلك وقومك من أراذل الخلق.
Nañu sol yére yu baax nag. Nañu taaral seen bopp. Ndax Yusuf bu ñu dajeeg moom mu mën a bégg ay mbokkam. Ndax ñooñu dañ koy ayibal di wax naan Yusuf moom ay mbokkam moom ñu doye di lañ.
علمت قصدك أبي، فقد يظنون زهدنا فقرا.
Nee na ñun ni ñu dëddoo àdduna sax dañoo jàpp ne ñun dañoo ñàkk. Mu ne waa wax leen ñu préparé sol lu baax nag ngir suñ demee mu nekk sag ci Yusuf.
اذهبوا.
Ndeysaan, allahu akbar.